Adiya Talla ñu koy gërëm. Yegg si mbokk yi ak sunu gan Seydi Gassama, jiite bànqaasu Amnesty fii Sénégal. Sëñ bi Gassama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu njëkkee laaj bi jëm ci police beeg ban jugement nga koy defal ci bëccëgu tey gi du jagleel brutalité policière. Yow, ban jugement ngay defal police bu Sénégal?
Waaw, xam nga élément bi daf ko wane rek, wane na ni que brutalité policière lu sax la ci biir Sénégal, lu law la ci biir Sénégal, surtout ci 10 at yu mujj yi. Te loolu yàgg na di ko ñaawlu. Parce que lu jaaduwul la, lu jaaduwul la. Métier police métier bu noble la. Su dee police bi mu ngi koy def ni ko yoon santé. Te yoonu Sénégal ak yoonu international dafa leer. Policier am na droit jëfandiku violence, maanaam doole, pour aar boppam, aar nit ñi, ak tamit arrêté ki nga xam ne su ko bàyyee dina lor société bi. Loolu yoon may na ko mu utiliser violence, waaye violence boobu dafa war a méngoo ak menace bi nga xam ne moom la jànkonteel. Waaye li gis ci biir réew mi mooy policiers yooyu saa yu génn ci biir mbedd mi rek, maanaam dañuy yàkkamti rek affronté wu ak manifestants yi. Yenn saa yi soo seetee bu baax, di nga gis alkaati yi taxaw di saagante ak manifestation yi, di yenn saa yi di provoquer sa manifestation yi uniquement pour que ñu sànni leen ay xeer pour ñu mun leen a charger. Loolu gis nañu ko, gis nañu tamit alkaati yoo xam ne dañuy jàpp nit, maîtriser ko, amatul xeer, amatul dara, ñu koy dóor ay dóor yoo xam ne ay dóor yu ñaaw la. Loolu teguñu ko fenn ndax yoon sant leen ko.
Ban explication nga koy jox? Manque de ñàkkum formation la ak tayeef la, lan la?
Waaw, ñaar yëpp bokk nañ ci. Mën nañu wax que ñàkk formation bokk na ci. Ndax xam nga métier alkaati ak métier maintien de l'ordre, métier bu sérieux la boo xam ne dañ ko war a jàng. Malheureusement seet nañu ni que ci at yi passé, police am na ñi waay auxiliaire. Auxiliaire mooy ñoo xam ne l'armée moo leen recruter, ñu dem Bango def fa 3 weer, ñu jël leen du yóbbu ñii ci police, yóbbu ñële ci gendarmerie. Te soo seetee bu baax ci biir GMI, auxiliaire dañ fa bëri. Ndax soo seetee déjà Balla Gaye ki ko buumoon, auxiliaire de police la woon. Soo seetee tamit
ki ko boobu wala ki ñu ko jiiñoon, de toutes les façons ay avocat ñoom jàppoon nañ ne du moom.
Waaw, jàpp na du moom. Man sa xale boobu jaar na sama bureau, waat na ci alquran ne deful loolu. Ah, deful loolu, moo tax ma ne dañ ko jiiñ. Waaw, soo seetee tamit Fodé Ndiaye mi nga xam ne bakkanam rot na Colobane, ak ñeneen ñett ñaar alkaati yi nga xam ne dañoo toppoon xale yi ba ci biir Colobane ba daw dugg ci biir benn kër. C'était des auxiliaires. Auxiliaires yooyu amuñu formation bu mot pour ñu mën a def maintien de l'ordre. Malheureusement nguur gi mu ngi leen di jël leen dugal ci biir rek. Te soo seetee bu baax, au-delà de auxiliaires yi, GMI ci seen boppam ak yelleef doomu aadama xamuñu ci dara. Police yi nekk ci commissariat yi, ñoom am nañ formation ci wàllu ak yelleef doomu aadama. Waaye police anti émeute, maanaam béret rouge yi ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ci tali yi, amuñu ci benn formation. Loolu nguur gi moo waroon def benn effort pour former leen, waaye defuñu ko. Benn wàll bi mooy impunité. Mooy impunité. Depuis 2000 ñaata nit ñoo fi dee? Mun nañu lim pratiquement 30 léegi. Kenn ci ñoom, kenn ci policier, yoon mosu ko teg loxo, àtte ko ba ñu punir ko. Soo seetee bu baax kaw Kambela Kara, mooy cas boo xam ne mujj nañu ko àtte, waaye sursis lañ jox. Naka nga mën exercer genre violence boobu ba pare ñu lay def ay peine avec sursis? Loolu vraiment ñu ngi koy ñaawlu, te dañoo gëm ni justice deful foofu liggéey bi nga xam ne moom la war a def.
Laaj bu mujj bi mooy amul possibilité espace d'échange we ci compte diggante ñoom alkaati yi ak civil yi, maanaam jaare ci association yi mel ni seen yos?
Waaw, xam nga am na dëkk yoo xam ne société dëkk comme États-Unis, foofu am na violence policière. Waaye am na état yoo xam ne dañoo créer commission paritaire mi nga xam ne am na ay kilifa police ak ay civil pour maanaam di recevoir ay kalaame. Fexe ba kalaame toujours mu bañ di dem ci tribunal, waaye yenn saa yi ñu mun ko régler. Loolu police Sénégal war na mun a taxawal genre kuréel yooyu ci dëkk bu nekk. Citoyen bi su amee loo xam ne daf koy naxarlu ci comportement police, mu mun fa dem kalaame. Day fekke nag foofu mu bañ fa nekk ay policier rek, mu am ay policier ak ay civil pour ñu mun di seetlu plainte yooyu. Voilà, ñu bañ toujours di yóbbu contentieux yi ci kanamu justice, ndax justice tamit saa yu surchargé rek dootul mun a toppatoo dossier mu waree.
Dañ koy ba mooy waral dossier sans suite yu bari yi.
Voilà, yu sans suite yu bari lii sax du loolu sax, parce que crime moom su amee rek wala délit, justice war na def liggéeyam. Waaw, waaye sans suite yi ak procédure yi ñuy bàyyi muy traîner muy yàgg, loolu yëpp mun naa wax manque de volonté la. Ndax policier bi su defee ay ñaawteef, ñuy laaj beneen policier pour mu enquête ci moom, xam nga enquête bi du sori. Wala ñu laaj benn gendarme pour enquête ci ay gendarme, wala gendarme ci policier, ñoom yëpp dañoo am solidarité seen biir. Waaw, du gendarme du enquête mukk ci beneen gendarme ba mu chargé ko, tuumal ko. Am na sax ay cas yoo xam ne ay exception la, mais dans la plupart des cas enquête yi day traîner te du mujj fenn. Waaw, du mujj fenn. Moo tax en général Ci dëkk yi nga xam ne yoon dafa am doole, ay commission d'enquête indépendante la ñuy def.
Voilà.
Yoo xam ne du doon alkaati yi enquête contre yeneen alkaati yi, wala gendarme contre yeneen alkaati, waaye ay commission bu indépendante moom moo fi, moom la ñuy taxawal mu enquête leeral mbir mi. Nations Unies sax loolu la recommandé. Ay commission d'enquête indépendante.
Merci Seydi Gassama, ñu ngi lay gërëm la jox daje 20h ci français bi.
Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf. Mu nekkoon mbokk yi ak ñun Seydi Gassama, jiite bànqaas Amnesty ci Sénégal. Mu nekkoon li ci penc meeg télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal panaanu jàmm. 20h, Khalifa Ababacar Diakhaté.